Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi topp Darou Sam TV, asalaamualeykum. Niki ni leen ko waxe woon ci njëlbeenug liggéey bi, fas yéene taxaw temm ci yaatal njàngaleem Serigne Touba ak mboolem seexi Serigne Touba yi. Loolu moo tax nu indi leen seen jataay bi di xamle. Xamle fas yéene xeeñtu jeexiti mag ña, rawatina Serigne Massamba Diop Sam. Xamle ci Darou Sam TV dibéer ju jot ak seen mbokk Serigne Saliou Diop. Bu leen ko wuute.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، ورضي الله عن الشيخنا القديم ونفعنا ببركاته، آمين.
Darou Sam TV.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñaa xam ne yéen nu baaxoo topp ci sun émission bii di xamle ci seen bu mag bii di Darou Sam TV, delsiwaat nan tey ci sun jataay yooyu ñu baaxoo amal di ci waxtaane mag ñu baax ñi. Ñu tànnoon jàmbaari lislaam muy as Seex Masamba Diop Sam. Tey di sunu jataayum ñetteel ci kàddu gi Serigne Saliou Diop, ci xarala gi Serigne Xaadim Bamba Daaru ak ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Sun jataay bi weesu dikkoon nañ ci ganek jamono sëriñ bi akum njàngam.
Darou Sam TV.
Tey jii nag ñu fas yéene dikk ci diggante Sëriñ Masamba Diop Sam ak Sayxul Xadim, seenu xamante ak ya ca xew yépp. Sëriñ Tuuba, Seex Masamba Diop Sam xafwan, dajeem ak sëriñ bi jëlee nañu ci Baay Seex Badar Gueye, mu jële ci maam Abdullahi Diop, mu wax ni dajeem moom Seex Masamba Diop Sam ak sëriñ bi mi ngi nekk laata as Sayxul Xadim di woote yoonam wu màgg wu rëy wii nu xam, muy yar nit ñi ci sóobu ci yoonu Yàlla ak yar leen ci ak taalibe, muy at tarbiyatu bil himma.
Darou Sam TV.
Loolu mi ngi nekk jamono bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali ànd na ak Sayxul Xadim radiyallahu anhu, ñu bàyyi ko Pataar, jaar dëkk bu ñuy wax Bellaxu, fanaan fa. Ban xëyee ñu ñëw dëkk bu ñuy wax Saam Saar, am fa ñetti fan. La leen taxoon a jug moom Maam Mor Anta Sali da doon siyaara si sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Mor Batoor Saar, àndoon nag ak Sayxul Xadim. Sëriñ Mor Batoor Saar moom yi nekkoon jàngalekatu alxuraan, di boroom xam-xam bu géeju ci xam-xam, xam-xamu diineek fànni xam-xam yu bari. Daa nekkoon nag wala réew Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ bi.
Darou Sam TV.
Ci jamono yooyu it fekkoon na Sëriñ Masamba Diop Sam mi ngi bàyyi ko naxa jama di ñëw Saam Saar ngir sàkku xam-xam ci Sëriñ Mor Batoor Sarr. Ba Maam Mor Anta Sali di wax, ba mu fa ñëwee di waxtaan nag ak Sëriñ Mor Batoor Sarr, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa daal di beru moom ci genn garab, ci genn keru garabu sump, ci genn garabu sump fala beru.
Darou Sam TV.
Sëriñ Masamba Diop Sam bi mu ñëwee, bi mu doxalalee bindam ba noppi, bi ko sëriñ bi jàngalee ba noppi, la daal di génn romb ko moom as Cheikhul Xadim, mu toog ci keru garabu sump googi. Cheikhul Xadim woo ko ba mu ñëw, mu laaj ko luy soxlaam, luy ay yitteem. Cheikh Massamba Diop Sam xamal ko ni ko day sàkku xam-xam ci Sëriñ Mor Batoor Sarr. Cheikhul Xadim doxalal ko bindam bi mu doon jàng ci Sëriñ Mor Batoor Sarr, doxala jaaraat ci ay yoon, jàngalaatat ko. Sëriñ Massamba Diop Sam xam bind bi, xam goo xam ni wuute na lool, wuute na lool ak ni mu ko daa dégge, ak ni mu ko daan dégge bu ko sëñ Mor Batoor Sarr daan jàngal. Bind bii ko sëriñ bi toppalal, bi ko sëñ Mor Batoor Sarr waxalee ba noppi, ni ko sëriñ bi waxe, ni ko sëriñ bi jàngale la ëpp ak dégg ci moom lool.
Darou Sam TV.
Loolu it da nga ciy tegtaloo ni ragal Yàlla sëriñ bi, ndax da cee yemut ak kenn. Ragal Yàlla gi nekk ci moom moo tax xam-xam bi day ànd ak leer googi, waat yi muy wax day ànd ak leer googi, day sax ci xol bi. Loolu la boroom xam-xam yi di junj ci di jàng ci sëriñ bu ragal Yàlla. Lim lay xamal ni nga koy jàppe du yam ak kaneen koo xam ni ragal Yàlla ga des na. Waxuñu it ni Sëriñ Mor Batoor Sarr mi ko daan jàngal daa amut ak ragal Yàlla, déedéet. Waaye sëriñ bi da cee àgg foofu, yombul ku fa àgg ci ak ragal Yàlla ko sàmmonte.
Darou Sam TV.
Ginnaaw daje bii nag, Sëriñ Massamba Diop xelam dañul benn yoon di nekk ci sëriñ bi. Day mel ni maanaam ruuxuk Sayxul Xadim day xëcc ruuxuk Seex Masamba Diop Sam. Ba ginnaaw bi mu ko xamalee bind boobi, seen daje boobi, xelam dañul mukk di nekk ci Sayxul Xadim. Ba tax mu ñëw ci ay waajuram ak Sëriñ Mor Batoor Sarr mi ko doon jàngal ngir tàggu leen seeti sëriñ bi Pataar. Ginnaaw bi loolu amee, tàggu na ay waajuram, tàggu sëñ Mor Batoor Sarr moom yi ko daan jàngal ngir bëgg a seeti sëriñ bi. Ñoom it ñu jox ko ca ndigal. Kon dañuy taxawlu foofu incha allahu taala, ñaan saa borom defal ñu dégg ak topp. Bu Yàlla dogalee ñu ñëwaat ci sun beneen jataay, ñu ñëw ci bam ñëwee Pataar ak ya fa xew yépp incha allah. Di jaajëfal mbokk yi ci topp geeg safoo gi, di jaajëfal Sëriñ Xaadim ak Seex Xamsatoog ñiy jàpp ci liggéey bi ñëpp ba mu yemb. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.